Salaamaaleykum, man la Tina mu Sëriñ Fàllu, àndaat ak yéen rek ci émission jaar jaar. Émission jaar jaar nag, fii suñu invité tey fii la ci Kër Massar, fekk Mouhamed ci palaasam bu mucc ayib bi, macha Allah. Dañ koy bàyyi rek mu présenté wu.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, di leen siyaare bu baax a baax, macha Allah, di am contentement bu baax a baax, maanaam ci seet si bi ngeen ma seet si nii quoi.
Waaw Mouhamed, am nga contentement, waaye ñun tamit waa IRA TV am nañ contentement, ndax dafa am fu ñu jaar ak yow, moo tax ñu dellusiwaat fii. Mouhamed, da nga jàng ba pare ñëw bëgg métier mi di ko def. Ak Mouhamed, mi nga jàngee ba pare, fan nga njëkkee ak lan nga commencé ba agsi fi nga agsi? Ndax dañ ne émission jaar jaar, jaar jaar bi lañ soxla, Mouhamed.
Waaw, wax dëgg Yàlla, non, man nag xam naa man alxuraan laa jàng quoi. Kaolack laa doon jàngee. Voilà, après ba ma jógee ko Kaolack, Dakar fii 2011 laa fi ñëw quoi. 2011, après def table palancar di jaay écouteur, ay accessoires ak affaire yooyu noonu quoi, voilà.
Macha Allah, muy am jom, ndax am jom rek moo tax nga def lii nga def ba agsi fii. Léegi liggéey bi dañu doon laaj Mouhamed, ndax biñ fi ñëwee dañ fi la fee fekk yaag say xale yoo xam ne say moroom lañ, ngi nekk ay tout tànk, te ni ma leen gisee nii dafa mel ni ngeen a bokk ndey bokk baay, ndax seen kanam la ñu xor, ñu xam ne bu kenn waxee waaw waaw la, bu kenn nee déet déet la. Ba tey métier mi, lan moo la ci gën a neex ak lan moo la ci gën a metti, ak ba nga dooree ba agsi fii, lan la ak naka la? Bëggoon nañ nga leeral ñu.
Ah waaw, wax dëgg Yàlla, xam nga liggéey moom maanaam benn kiiwu si, benn neexu si. Xanaa après yow moom yaay maanaam volontaire rek, xam nga. Waaw, nga xam li nga bëgg, waaw, nekk ci quoi. Et puis tamit maam ñi fekk fi suñu ay grand yoo xamante ni ñu baax leen, xam nga, maanaam soxorewuñ ñu benn yoon. Waaw, chaque instant ñun ñoo ngi ci seen ginnaaw, ñi di ñu wan yoon bi daal. Wax dëgg Yàlla, ñun tam ñu ngi leen di nuyu, xam nga. Waaw, di kontaan ñoom itam si ñoom bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, parce que soxoruñ, ñu ngi ñuy wan yoon bi daal normal, voilà.
Waaw Mouhamed, métier bi ba nga ko commencé, dara méttiwu la ci wala lu la ci gën a neex ak lu la ci gën a métti? Ndax keroog première fois biñ gisantee ak yow, dañoo ñëw jënd téléphone, fekk la fa yàgg say morom, mais sax kanam rek la ñu xool, sipp la ci biir ña nga fa nekkaloon, te xëy na dafa am yaakaar bu ñu am ci foofu. Mais liñ gis ci yow ba tey moom la ñuy dund ak yow, nan la ak naka la, neex na ak lu la ci gën ak lu la ci gën a métti, ak tamit lu tax nga dëggu, Mouhamed? Xam naa nag xëy na alxuraan ba jiitu sa dënn lu am solo la.
Waaw, ñun ne xam nga moom comme ni ñu mel nii rek, man moom naturellement nii laa mel. Même suñu kër sax ba ma fa fekkoon nii laa mel. Voilà, sama yaakaar naa xanaa sama doom daal moo mën a reetaan loo, moom kese lay foog, mais bu dul loolu moom foo ma fekk maa ngi toog jàpp sama ñàmbur, liggéey daal laa xam moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, yar bii nag xam naa yaru daara la quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla, moom itam nag xam naa ne yéen a baax rek. Waaw, wax dëgg Yàlla, di ma seede loolu, mais man sax taxul ma gis loolu, wax dëgg Yàlla.
Waaw, macha Allah, ba tey rek yéen a ngi ànd ak ñun ci émission jaar jaar ci place Mouhamed fii, place bu mucc ayib bi. Mouhamed, dafa am ñoo xamante ni buñ la jaayee téléphone, boo gisee boo ñëwee di marché jënd téléphone, da ngay wër ba da ngay xaw a découragé, parce que nit day jël téléphone jaay la ko, muy téléphone bu rafet, nga agsi sa kër taal, doo gisati dara, nga ñëw doo ko gisati. Mais keroog bu ñu agsee taf sa numéro nga ñu njëkk a jox, nga nëbbatuwoo, laqatuwoo, te lu ne xat kenn du ko nëbbatu, kenn du ko laam-laamee. Mouhamed, li ñu gis si yow ba tey rek, loolu foofu laay ñëwaat. Mouhamed, lan ngay wax sa moroom yi nga xamante ni dañoo nekk si waar yi nga xam ne ay jaay téléphone, te mooy loolu, yaa ma gën a xam fi may waxee, bëgguma tooñ, lan nga leen di ñaax? Parce que xam naa ne yow moom oustaz nga ci affaire yi, imam nga ci.
Ah waaw, affaire yi moom maanaam dafa nekk loo xamante ni ku si nekk ak sa gëm-gëm la rek. Waaw, parce que man moom soo ñëwee dama lay wax luy réalité bi. Voilà, bu fekkente ne da nga am na ñoo xam ne ñoom dañoo xaw a bëgg lu yomb, xam nga. Waaw, ay téléphone da ngay yor benn 15 000 francs sax ñëw bëgg fi benn téléphone boo xam ne di taamu, te loolu mënul nekk quoi. Loolu la maanaam soo ñëwee dinaa la expliquer bu si nekk étape par étape lu muy jar quoi. Voilà, loolu la. Te ñun moom wax dëgg Yàlla, lu ñuy jaay moom fii place yi fii nii, loo fi jël amul, loo fi jël dem ba yegg sa kër di ko riccu amul. Wax dëgg Yàlla, man fii lay jëlee ay bagage di ko yóbbu foofu ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kii mooy suñu gannaaw. Wax dëgg Yàlla, lu normal kese moo fi nekk, amul loo fiy jël dem sa kër di si am lu la métti, amul. Voilà, amul, wax dëgg Yàlla, waaw.
Waaw, ba tey Mouhamed, am na solo, macha Allah.
Ba numéro téléphone bi lañ bëggoon nga jàllale ko, ndax ñun daal, ñun waa IRA TV daal moom yaay suñu client, fii la ñuy jënd téléphone, te képp kuñ la booleel tamit téléphone bi mucc ayib nga koy jaay. Suñu xol sedd na ci loolu. Ñu lay ñaanal fi nga nekk, yal na ko Yàlla yokkal ba nga am ci lu kawe sa njortu. Gëm-gëm rek moo am solo, ndax xale bu setee loxo mën a bokk ak mag, te macha Allah gis nañ ko ci yow. Looy tàggatoo te nga jàllale waale rek numéro téléphone bi, ndax gaa yaa ngi toog di la xaar.
Amin. Waaw, ñun moom li ñuy jaay, su ma yeboon ne sax téléphone moo si gën a tuuti. Waaw, maanaam matériel boo bëgg boo ñëwee fii nii, matériel boo mën a bëgg boo ñëwee, ñun dinañ la ko jaay. Te bi am na sax ay boo yoo xam ne ni ñoo ngi fi. Ñun buñ la joxee numéro téléphone bi, bu fekkee da ngaa soxla bagage boobu noonu, ñu mën nañ la ko indi ba fa nga nekk quoi. Voilà, man nag sama numéro téléphone 77 la, 924 15 40. Beneen bi 77 845 34 47. Waaw, ñaar yëpp boo ci installé di nga gis sama WhatsApp quoi, wax dëgg Yàlla.
Waaw, macha Allah, Mouhamed, li nga wax am na solo. Gis nañ fi téléphone, gis nañ fi ay valise, gis nañ fi ay sac, ay ventilo, macha Allah, ak ay rajo, macha Allah, dara manqué fi, te lépp lu ngeen jaay rek normal la. Ñu ngi am contentement bu baax a baax yow Mouhamed. Kon xam naa rek ba beneen yoon, incha Allah.
Incha Allah, waaw, baax na. Maa ngi kontaan bu baax rek. Waaw, di gërëm tamit, di leen gërëm yéen bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa trop trop trop. Waaw, maa ngi leen di ñaanal rek seen télé bi yéen tam, maanaam Yàlla na yegg fu kawe yéen, seen fu gën a kawe seen njortu yéen. Waaw, Yàlla na ko Yàlla def mu nekk télé bu gën a mag ci télé yi. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa trop trop. Li ngeen ma seedeel ni yëpp ci yéen la nekk quoi. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa trop. Waaw, merci. Après ñuy présenté le grand bi rek, kii Mass Diouf la tudd quoi.
Macha.